Responsable bu PASTEF, à l'occurrence Fadilou Keita, moom mooy directeur général bu Caisse de dépôt et de consignation, def benn sortie di wax ni Macky Sall mën nañ ko topp ci dossier ArcelorMittal, te buñ ko ci toppee mën nañ ko toppee li ñuy woowee haute trahison, te mën nañ ko ci jàpp, dinañ ko ci jàpp sax la wax. Donc loolu nekk benn dossier boo xam te ni aussi dossier la bu tàng bu am Sénégal. Waxoon nañ ci fan yi la ci ginnaaw, jamonoy Abdoulaye Wade la commencé woon ba nguurug Macky Sall egsi, ak ay mbir yu bëri yoo xam te ni xew na ci biir dossier boobu noonu. Abdoulaye Wade bi muy commencé dossier boobu noonu ak benn entreprise sud-africaine bu tudd Kumba Ressource la woon, doon exploité li nga xam te moom moo nekk fer bu Falémé bi. Ñu dem ba ci digg, ñu retiré contrat bi, ne dañ koy jox beneen entreprise, jox ko donc ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ArcelorMittal. Ci loolu noonu ñu daanoon ci nguurug Sénégal, parce que ci anam bi nga xam te moom lañ ko retiré woon ci Kumba Ressource jaarul woon yoon. Ñu daan ci nguurug Sénégal, nguurug Sénégal waroon a fay ay ndàmpaay. Bi ñu jëlee loolu noonu kon en 2007 ñu jox ko ArcelorMittal. ArcelorMittal ni am na ay engagement yoo xam te dina ko jël bu weesoo exploitation bi, am na yu bëree bëri yu jëm ci wàllum ay infrastructure, ay voies ferrées, ay usines, ay port, loo xam te dina tax ndaw ñi di am xëy, ba ci lu mën a créer 5000 emplois jeunesse bu Sénégal. Loolu dina ko créer. Loolu bokk ci engagement yi nga xam te ni ArcelorMittal jëloon na ko en 2007. Ba demee ba ci digg bi, ñu ne seen yaakaar dafa tas ci qualité wu exploitation bi, donc ñu ne ñoom dootuñu continuer, dañuy arrêté. Bi ñu defee loolu na nag, état bu Sénégal ne loolu du ko mën a nangu, parce que am na accord bu ñu signé, signé nañ contrat ak yooyu noonu yëpp, une rupture unilatérale mënu ci nekk. En avril 2011, état bu Sénégal ne dafay jël yoon mbir mi yóbbu ko ci yoon au niveau international, jox ko waa chambre de commerce internationale ca Paris pour ñu juger leen. Donc en septembre 2013 ci la chambre de commerce internationale gis ni ArcelorMittal li mu def tegu ko ci yoon, porté na préjudice état bu Sénégal, respecté wul ay engagement, résilier na contrat bi doxoon seen diggante en 2007, te loolu noonu kon am na ay daan yoo xam te daf ci war a tegu ci kawam, war na jox ndàmpaay nguuru Sénégal luy tolloog 3300 milliards de francs CFA. Nguuru Sénégal engagé ay avocat, avocat yi topp dossier bi pour ArcelorMittal fay ko 3300 milliards bi nga xam te ni au niveau international la ñu ko daane ne yaa koy fay nguurug Sénégal. Donc loolu di problème boo xam te am na. En mai 2014, le 30 mai plus précisément, ñu ne am na benn accord boo xam te ni benn accord transactionnel la bu ñu signé diggante état bu Sénégal ak groupe bi nga xam te moo nekk ArcelorMittal. Ñu ne accord boobu lan la? Ñu ne dañuy suul dossier bi, au lieu que nguurug Sénégal continuer di topp ArcelorMittal pour mu fay ko 3300 milliards de francs CFA, loolu dootul am. Dañuy signé benn accord boo xam te ni kon 150 millions de dollars, lu jege ay 90 milliards yooyu noonu, moom la ArcelorMittal di fay Sénégal, dootuñ fay 3300 milliards yi. Chambre de commerce internationale ne leen bon, comme que lii am na, il faut que ngeen signé ko ne annuler ngeen poursuite yi ngeen doon toppee ArcelorMittal, 3300 milliards yi mu leen waroon a fay dootu leen ko fay, 90 milliards kese la leen di fay. Avocat wu nguurug Sénégal ni ñoom ñi doon topp lool yëguñu ko, yëguñu accord boobu noonu, donc ñoom du ñu signé chambre de commerce internationale. Léegi ñu jël beneen doomu Sénégal, am na boobu noonu ku ñuy woowee madame Gassama, moom moo nekkoon agent judiciaire de l'État, ñu signé loo ko, mu ne contrat léonien la, nguurug Sénégal daf ci loru, du ci signé. Ñu woo ku ñuy woowee Birima Mangara, mu engagé la parole de l'État. Jamono jooju kan moo nekkoon ministre de l'État, de l'économie et des finances? Amadou Ba. Ñu signé contrat boobu noonu. Comme avocat yi ne ñoom yëguñu ko, du ñu signé. Non seulement dañu bañ, mais dañu bind benn mail boo xam te dañu ko envoyé, verse ko ci biir dossier bi, ne ñoom yëguñu, tinuñu, donc seen signature duñu ko engagé. Coow boobu noonu kon commencé dem. 2014, beneen avocat dugg ci biir dossier bi, ñu koy woowee François Mayer, benn avocat français la bi nga xam te écarté nañ les avocats yi nekkoon ci dossier bi doon xeexal Sénégal. Avocat boobu moom moo dugg. Ñu ne xaalis boobu noonu ci compte Carpa bu avocat boobu noonu ci la xaalis ba di jaar door a dugg ci trésor public, maanaam ñëw ci nguur, ci xaalis bu ñëw ci keesu Sénégal. Ñu ne problème am na foofu noonu aussi. Non seulement état bu Sénégal nangu na ni dootul fayeeku 3300 milliards, 90 milliards lay fayeeku, mais xaalis bi du jaar directement ci keesu état bu Sénégal, dafay jaar ci compte Carpa bu avocat français bi nga xam te moo di François Mayer, te mu dugg au dernier moment ci biir dossier bi à la place des avocats yi État bu Sénégal engagé woon initialement. Problème am fa, ñu ne xamuñu ndax xaalis boobu noonu après dugg na ci compte bu Sénégal ou pas, xamuñu ci dara. Donc dossier bi loolu la. Kan moo autorisé bi agent judiciaire de l'État bañee? Aly Ngouille Ndiaye, Birima Mangara, Amadou Ba. Kan moo nekkoon seen chef jamono joojule? Macky Sall. Loolu moo tax ki nga xam te ni moom moo nekk Fadilou Keita ne kii di Macky Sall mën nañ ko topp ci biir dossier bi haute trahison, parce que perdre loo na Sénégal plus de 3200 milliards presque yoo xam te perdre loo na ko Sénégal. Dem nañ ba au niveau international, nga xam ni entreprise yu bëri yu ñëw Sénégal, bu ñu amee jafe-jafe dañuy préférer dem ci juridiction internationale ñu juger ko foofu noonu, parce que jàpp nañ bu ñu demee foofu noonu dañuy am dëgg. État bu Sénégal moo dem foofu noonu am fa dëgg, ñu daal di signer benn accord boo xam te dañ ni kon dañuy bàyyi loolu noonu, à la place de 3300 milliards ñu signer moins que ça, moins de 100 milliards de francs CFA. Donc loolu mooy problème bi am. Ba tax na nag Fadilou Keita ne mën nañ ci topp nguuru, mën nañ ci topp Macky Sall, toppee ko ko haute trahison. Ci dossier boobu noonu gis nañ ni justice déclenché waat na ko fan yee ci ginnaaw, benn information judiciaire boo xam te ni ubbi nañu ko, ay kilifa yu bëri yoo xam te ni jot nañ leen ci déglu. Le 20 août 2025, ki fi nekkoon ministre des mines Aly Ngouille Ndiaye déglu nañ ko comme témoin. 21 août déglu nañ kii di Birima Mangara, moom itamit moo nekkoon ancien ministre du budget. Déglu nañ Amadou Ba, ministre des finances ci jamono joojule. Donc en septembre 25 ci la ñu bëral ni déglu nañ ki nga xam te moom moo nekk Birima Mangara, donte le 21 août lañ ko doon lañ ko bëral, donte le 21 août la ñu ko déglu. Donc loolu mooy li nga xam te ni moom moo nekk ci dossier boobu noonu, ak lan moo tax ñu war ci mën a topp ki nga xam te moom moo di Macky Sall comme haute trahison. Te Fadilou Keita nee na Macky Sall ci boppam wax na ay proche am ni leen dossier boobu rek la njort ni war nañ ko ci mën a topp, war nañ ko ci mën a jàpp, indil ko ci ay jafe-jafe.
Am na solo, Ismaïla Boury. Mu mel ni ni ko Ismaïla daanele, Fadilou Keita yëkkati na ay kaddu ni teg nañ seen i gët ci dossier ArcelorMittal bi. Gis nañ ay engagement ak ay signature yoo xamante ni si yu njiitu réew bu fi nekkoon ñu mën ko cee topp. Baadu loolu moo jur coow li fan yi ak sortie yu bari yi nga xamante ni mi ngi koy def.
Waaw, je pense que même yenn ci ay analystes jàpp nañ ni est-ce que Macky Sall xamul loo xam ni ñun xamuñu ko, parce que boo xoolee, il est très actif. Démb rek on parlait d'un journal qui a annoncé que actuellement mi ngi engagé des avocats, surtout concernant la dette cachée bi ñu koy tuddee. Mais moom xam na ni dette cachée loolu lenn la kese la ci dossier. Mais man keroog jour bi ñu fiy wax dossier ArcelorMittal, man dama ni lii rek prétexte la pour toppee Macky Sall haute trahison. Dossier am na, ñu ne yow daañu la dàmp lu doy nii ci ay milliards, nga ñëm signé ki nga xam ne yow gañe nga ko, te gañe bi dañu obligé entreprise bi ou bien la société mu fay état bu Sénégal, c'est-à-dire que amatul deltu ginnaaw. C'est-à-dire dossier la boo xam ni waa ArcelorMittal amatuñu lay, c'est fini, dañu war a fay xaalis bi teew mu teew, amatul benn issue sur le plan législatif ou bien sur le plan judiciaire. Léegi yow nga nekk ci position bu favorable boobu noonu, des milliards nar a ñëw wadd ci sa kaw, te lépp il faut savoir que le mérite nekkul ñoom de. Président Abdoulaye Wade moom la mérite bi di revenir, parce que président Abdoulaye Wade moo toppoon waa ArcelorMittal ci wàllum yoon. Le temps que dossier bi di yegg, fekk Macky Sall ñëw na. C'est-à-dire que lépp président Abdoulaye Wade moo ko xeexoon, parce que Abdoulaye Wade bon juriste la, avocat la, xam na, moo topp waa ArcelorMittal ci wàllum yoon. Ndam bi tombeek jamonoy Macky Sall, moom Macky Sall bi nga xam ne loo xam ne ndono la gum fi fekk, combat boo xam ne Sénégal engagé na ko, mu dem signer accord. Te haute trahison bi mooy lan? Dafa am ku bañ, agent judiciaire de l'État dafa lànk ne moom lii du ko signer, parce que jàpp na ni lii da nga koy signer ci lor sab askan. Mu lànk, ñu jël yabal Macky Sall, moo tabb, moo tànn ay nit ne leen dem leen signer. Léegi nit ñooñu noonu, même bu dee dañ leen di topp ci dossier boobu noonu, parce que am na kuñ ci jot a déglu, mais Macky Sall dafa war a rendre compte ci loolu. Loolu rek motif la ci bañ sañ-sañ la amee ci koo xam ni dañ la dénk moomeelu réew, nga war a sàmm lépp luy intérêt Sénégal, des milliards yoo xam ne la mënoon régler. Démb on parlait des abris provisoires. Fan yële gis naa benn vidéo boo xam ne ba ci am na ay dëkk ji jamono ji Sénégal, ay jigéen bu ñuy matu dañ leen di jàllale ci ay gaal, wala teg leen bu gaal amul ñu teg leen ci ay moyens, jàpp leen, nguufaan leen, yóbbu leen ngir dem ñu mën a matu. On te parle ci jamono ji la xew 2025 bii. Tey ce dossier là li mënul régler ci yenn ci ay jafe-jafe, je parle sur le plan social, sur le plan sanitaire, ci wàllum njàng, kenn xamul lu mu toll. Ay nit sacrifié ko pour un déggoo boo xamante ni nii benn accord kenn mënu ko natt. Maintenant beneen enjeu bi mooy en retour ñoom Ban intérêt lañ ci am? Jël décision boobu noonu pour lor sa askan. Yow mi jël décision boobu signé ko, yow lan nga ci am? Lan nga ci am? Te ñun ñëpp xam nañ ni mbir yi di fonctionner. Fii tudd nañ fi ay nit yu jël des décisions yoo xam ne kenn mënu ko comprendre, kenn mënul comprendre lu tax diw jël décision bi. Mais bi enquête yi demee, dañu gis ni diw mi jëloon décision bi, ndekete entreprise bi versé na ko tel xaalis. Te versement yi duñ ko defee ca réew ga mu amee de, ci ay société ou bien des paradis fiscaux lañ koy defee. Alal joo xam ne da ngay am garantie de confidentialité, c'est-à-dire que même benn journaliste d'investigation tey bu doon def ay caytoom, du sa tur du génn, parce que dañ lay garantir confidentialité boobu noonu. Et même les procureurs, bi ñu defee leur sortie ci reddition des comptes bi mu commencé, wax nañ ko, bi ñu toppee ay banque, topp nañ ba daj ci banque yoo xam ni am na ci ñoo xam tudd na leen ci càcc fii Sénégal, am nañ ay banques dans les paradis fiscaux. Ça veut dire que am na ñu jël alalu Sénégal, ñu fay leen ci tayle avenir du Sénégal, ñu fay leen ci jaaree ko ca yeneen dëkk, ñu koy dippee des paradis fiscaux. Dossier bi, dama ni enquête bi sans doute gënuma xam ñi enquête seen liggéey, waaye piste boobu duñ ko écarter. À quel prix la nit ñi defee loolu? Parce que ñu ngi toog ci alal ju bari, alal jooju noonu ñëpp xam nañ liggéeyuñ ko. Est-ce que à travers des commissions la ñu defee ces signatures là? Yan neexal la leen jox ba tax ñu tay la avenir du Sénégal? Et je pense que loolu mooy essence ou bien li neex ci dossier bi. Et je pense que tey bu ñu demee jusqu'au bout, y a qu'un seul responsable ci dossier boobu noonu, et c'est le président Macky Sall, parce que moom moo ordonné loo xam ne dafay gaañ Sénégal, mu santaane ay nit dem leen signé ko.
Peut-être li ñu ciy rajouté rek mooy clause de confidentialité bi, yaakaar na moom nga doon junj sànq, mooy que ni signé nañ ci biir dossier bi ne fii ak 10 ans bu benn Sénégalais yëg li xew ci biir dossier bi. Fi ñu ko signé ak 10 ans, waruñu ko fësal ci biir penc mi, waruñoo xamal kenn ni leen renoncé nañ à 3300 milliards pour 75 milliards ou 90 milliards. Waruñu xamal kenn tamit, parce que clause boobu dañ ci dem sax ba protéger waale ci scandale bi amoon ak Kumba Ressource, mooy l'entreprise sud-africaine. Donc pendant 10 ans, état bu Sénégal du ci wax, entreprise bi du ci wax, kenn du ci wax. Loolu clause la boo xam te ni suñuy dirigeant sous Macky Sall ñoom ñoo ko signé woon ci jamono jooju la. C'est-à-dire, xam nga sànq ñu ngi wax ci rapport ITIE bi affaire de transparence, mais manque de transparence nan la mën a weesoo lool? État bu Sénégal ci lu ñeel ay ressources am, yow état nga signé clause de confidentialité ni askan bi ngay jiite warul xam dara ci li xew ci biir dossier bii nii. Déjà loolu noonu rek problème la ci en matière de transparence.
Immobilier, yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrassel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotisel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.